Nga ko cité ci sa rubrique li ci daara yi.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee noonu rek, ndax daara dafa am ñaari façon yu ñuy defar. Kii dafa pare ci moom, kii pare ci moom. Ak ki pare ci moom, saa su nekk rek bu génnee di nga xam ne kii lañ war a def ci moom def nañ ko ci moom, ndax jàpp nañ ne daara defar na ko. Moo tax ñu seqoon ak moom waxtaan boo xamante ni dina soxal daara, mu doon doomu daara nag, ñu jël ci ñaar ngir exemple ci xale bi nga xamante ne, wala sax référence ci xale bi nga xam ne mi ngi ci daara, na bàyyi xel ne fii sëriñ bu yegg si tey ci wàllu àdduna, bu góorgóorloo war na ko sax mën a wees. Moo taxoon ñu séq ak moom waxtaan boo xamante ni dina amal njëriñ daara, waaye dina indi gis-gisam tamit ci daara ni muy doxee ci réew mi. Indi lañ ci ay leeral yu am solo, ñu dem seetaan ko te del seet plateau bi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum, sëñ Mamour Cissé, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp. Daara dama ko doon ndax sama maamaati maam, maam Mor Mboup, moo yoroon daara boobu ci jamono Sëñ Tuubaa. Xam nga ñun Kokki dañ ñoo formé, du ñun ay ndongo lañ fa nekkoon am suñ melokaan. Dañoo amoon sëriñ bu baax, sëñ Ahmad Sakhir Lo, mu nekk sëriñ boo xam ne daan dundal doom ci taalibe yi, ba su amee lu muy dundee day jox taalibe yi ba pare doom dund. Bu amoon yërmande la ci taalibe yi. Looloo taxoon ñun Kokki luy métti métti dafa woyofoon ci ñun, parce que su fekkee ki lay jàngal moo la gën a dund métti bi, loolu muñ ko mën ko muñ dafa am solo. Gannaaw bi sumay waajur wéyee, sant leen ko, lépp lu ma mel rek ci jikko, ci gestion, ci rigueur, ci fit, Kokkee ko def ci man. Li ci des moom mooy continuer encadré daara yi, fexe ba daara yi dugg ci vie économique bi, mooy état bi bañ cee génn loxoom, ndax daara nu raw ni ñuy toppatoo, waxuma la sax njàngum français bi, mais ndegam état bi dafa dugal loxoom ci football, dugal loxoom ci culture, bu ñu nee mbirum religion, gëm-gëmu nit la. Gëm-gëmu nit dafa nekk loo xam ne nii ci réew yi développé yépp, même boo demee ba États-Unis, état bi daf ci dugal loxoom, encadré ko, warul leen lu officiel, réglementé daara yi. Am na ay projet yoo xam ne ni ministre bi ñu ngi koy def, ñu ngi koy dégg, waaye dañ ko war a defar mu nekk lu ñuy appliquer, mais application bi ñu waxtaane ko ak boroomi daara yi ba pare ñoom jox leen mission yi ñu appliquer ko. Pourquoi pas ni créer haut conseil collectivité locale, ñu créer haut conseil des affaires religieuses, ñu gérer daara ak jàkka. Taxawaay bi des wax dëgg yàlla mi ngi ci gëm-gëm yi, mi ngi ci xol-xol yi, boo commencé ci président de la république ba ci suuf mi ngi ci. Waaye nag doomu aadama moom lu nekk ci gëm-gëm te taxawul réglementé ko, diisoo daf ci baax. Yàlla ci boppam da daan wax yonent bi wa shaawirhum fil amr, waaye nag daf ci teg na ko fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Da ngay diisoo, mais à la fin yow mi kilifa gi yaay xam ne lii mooy sa décision, nga jël décision boobu ñu appliqué ko. Waaw, xam nga daara moom lu ci waaye di def rek da nga koy encouragé. Ñun bañ commencé yëngatu ci daara yàgg na, yaakaar naa bari nañu ci wax sax xëy na ci yëngatu ñu ci lañ roy ci ñun. Waaw, daal ko gërëm leen rek parce que li ngeen def dafa am solo. C'est rare nga gis nit ñi di woote di wax ci affaire daara, te li ngeen di def tuyaaba, yàlla na yàlla yokk tuyaaba.
Mu nekkoon kon Serigne Mboup mi nga xamante ni exemple la ci gone yi nga xamante ñoom ñoo jógee ci daara yi, mais tey bokk ci ñi ŋànk kon wàllum koom-koom ci réew mi. Wax na lu am solo, mu ne foofu ñu daal di dugal kon daara yi ci koom-koom mi nga xamante ni moom moo am fii ci suñu réew.
Macha Allah Dieynaba, comme ni nga ko waxee rek, moom nag jiitu ñuy ñëw ci dëgg-dëgg sax li mu wax, doomu daara la. Ginnaaw bi mu juddoo ba am 10 at ci la dem daara Kokki, ci daara Serigne Ahmed Sakhir Lo, moo ko jàngal alquranul karim. Wax njëkk sax mu fay dem jàngoon na ba xaw a sori tuuti ci alquran, ndax wax na ci biir xam ne daara daf ko donn ci ay maamaati maamam yoo xamante ni ci jamonoy Serigne Touba dañoo yoroon daara doon jàngale alquranul karim. Moom nag bi mu amee 10 at ci la dem daara Kokki, fekkoon na mu jàng ba yegg saad wal qur'aani hakim, fekkoon na mu sori. Ginnaaw bi nag ci la fa def 3 at daal di mokkal alquranul karim, defaat fa yeneen juróom-ñaari at yoo xamante ni li aju ci wàllu xam-xam la doon jàng ak arab. Ci wàllu njàngam sax am na bac arab, kon moom mel na mën naa wax ne 13 at fekk na mu mokkal alquran bay wëlbatiku di sàkkuwaat xam-xam ngir diine. Mu doon jëmm joo xamante ni nag li tax ñu gën koo jël Ci biir waxam wax na ko.
Exemple la.
Exemple la ci xale bi nga xam ne dafa nekk ci daara di jàng alxuraan, bu mu jommale boppam ne, wax naa ko sànq, bu mu jommale boppam ne dina yegg si fii tey jëmm jooju yegg. Dafa di rek dafa nekk ci biir woo xamante ni mi ngi jàng alxuraan karim, la ko war mooy mu góorgóorlu jàng, ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne laa tastaxil bi rizqi israbul wara mutakaffilun rizqa allazi yata'allam. Nee na yow mi nga xam ne de yaay sàkku xam-xam, bul am benn jafe-jafe ci sa wàllu wërsëg, yow nekkal ci la nga war a nekk. Bu fekkente ne xam-xam ba ngay sàkku yàllaa tax nga di ko sàkku rek, incha allah moom fàggul na la sa wërsëg ngir boo paree ca la ngay def rek mu jox la ko.
Macha Allah.
Te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, suñu borom mooy wërsëgal kenn ku ci nekk, dana la jox la nga lay sa wërsëg, rawatina yow mi nga xam ne yaa ne ci daara di jàng alxuraanu karim. Mu ñëw nag ci wax ju am solo ci vie économie, mu ne daara da cee war a bokk. Loolu doon lu am solo ndax gis nañ culture wala sax sport, kenn ku ci nekk rek yaa ngi gis sa bopp ci réew mi. Ñun nag ci yeesal gouvernement bu bees bi doon nañ ci xaar benn ministre boo xamante ni wala sax jenn jëmm joo xamante ni dina mën a taxawu daara wala sax dina taxawu diine, ndax gis nañ ci biir waxam nee na boo demee ci yeneen réew yi da ngay gis ne si liñ gëm muy seen religion dañ koy fonk ba dañ koy jox àqam. Kon doon nañ xaar un ministre boo xamante ni dana mën a taxawu daara wala sax diine. Comme que loolu it amul, ñu ngi lancé appel ba tey.
Ministre chargé de la religion.
Waaw, bu loolu amul tamit ñi ngi wax ne doomu daara ndaw la, kon mi ngi làqu ci ki ñu dénk jeunesse, làquwaat ci ki ñu dénk éducation.
Maamu tamit neex nga. Justement.
Kon nan bàyyi xel na xale bi jàng alxuraan ay junni junni doomu aadama ñi ngi ci te ay doomu réew mi lañ te war nañ mën a.
Mais éducation religieuse dafa tënku ci éducation nationale. Je pense que peut-être lu ñu leen mën a rek daal di defal mooy utal leen pàcc bu am solo ci biir dalwaay jëwriñ ñu dénk kon wàllum kon ñàng mi nga xamante ni yaakaar naa Talla moom moo ko rek daal di yor. Mais puisque président moom day seetaan Yeewu Leen, yaakaar naa ne mi ngi lay dégg. Vas-y, waxal, mi ngi lay dégg.
Kon na ci bàyyi xel ndax sëriñ bu boo déggee ci ay waxam nee na mi ngi ci xolu président, mi ngi ci xolu doomu aadama yi, waaye toog diisoo waxtaan ca moo des. Kon defe naa te lépp lu ñu waxtaanee rek war nañ mën a trouver solution. Kon nan gën a wéyal liggéey boobu rek, gën a doxal communication bi ci daara yi ngir ñu mën a juboo, ndax wax na sax ci biir wax ne yalwaan lu fi war a gën a mën a jóge la, te wax na dëgg da yalwaan war na fi mën a jóge, ndax yeneen dëkk yi boo demee am na diine te yalwaan amu fa. Kon yalwaan war na fi mën a jóge, lépp rek nañ ko waxtaanee daal.
Incha allah dinañ ci rek daal di ñëwaat. Oustaz.
Waaw, xam nga li mu andi am na solo. Ndax léeg-léeg aussi nit bu nekkee si dara, da nga koy wan ne fi nga ne am na ku fa jaaroon, fii la yëgse. Mu nekk loo xamante ni daf koy encourager, daf koy may yokk volonté, daf koy yokk jom.
Ay exemple daal.
Ay exemple lii nga def ni dafa nekk loo xamante ni lu rafet la. Wane na am na koo xamante ni fa muy tàmbalee si waxin zéro la. Waxin la nag, maanaam tàmbalewul si dara. Waaye alquranul karim kenn du si tàmbalee ñu naan la da nga tàmbalee si zéro. Mooy waxin la, dafa am fu mu jógee. Maanaam dafa rampe ba yëgse fi mu yëgse. Doon dongol daara, dem jàngi alquran, mokkal ko, dem def bac arabam, ainsi de suite. Ba tey comme ni ko jéena ba waxee, mu bokk si ñi nga xamante ni dañu ŋànk koom-koomu réew mi. Kon exemple la boo xamante ni dañ ko war a wane bu baax a baax. Mais nit ñi il faut ñu sóor ñaar. Yaa ngi koy wax léegi. Gis nga alquran yàlla ji, ku bëgg a yëkkatiku rek yëkkati ko, te yàlla rek tax nag. Mais nit ñi léegi lu ñuy def rek ndax ndax ndax, mais na yàlla yi kese di tax. Ndax yàlla dafa waxoon sallallahu alayhi wasallam ne ko fastamsik billadi uhiya ilayka. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innaka ala siratin mustaqim. Li ma la jox nang si ngoy, ndax moom mooy li nga xamante moom mooy yoonu njub yi. Waaye yemul foofu, innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Yàlla tegal ko si nekk li ma la jox nag muy alquran ji mooy teraanga àdduna, mooy teraanga àllaaxira. Te ëllëg teraanga ji dinaan leen laaj man yàlla naka ngeen ko téye woon. Te yaakaar naa ne jey na ba tey jii su ma la dénkoon sama alal, bu ñu dajee ëllëg dinaa ne la li ma la dénkoon ndax sàmmoon nga ko, ndax yoroon nga ko, ndax aaroon nga ko.
Noo ko sàmmee.
Donc alquran daal mooy suñu teranga àdduna, mooy suñu teranga àllaaxira. Si 2 secondes, éducation religieuse bi mu ngi éducation nationale, nañ si góorgóorlu.
C'est ça.
Mais jëm si wàllu culture aussi mu ngi ministère de l'intérieur. Mais yooyu yëpp rek loo xamante ni lu ñuy waxtaane la, ndax réew itam chargé des cultes, waaw, moom moo yor lu jëm si mbirum diine yi.
C'est ça. Waaw, parce que ministre de l'intérieur moom mooy dem saa su ne bu ñu amee, voilà.
Donc gisoon nañ fi ministre des affaires religieuses amoon na fi, conseil ministre conseiller chargé des affaires religieuses aussi amoon na si premier gouvernement bu président Macky Sall. Am yaakaar nañ ne dina amaat incha allah. Mais yëpp bu amee rek ñu xam ne diine ji daal ak alquran moom mooy suñu teranga àdduna ak àllaxira. Nañ si ngoy nag, ndax ku si ngoyul itam bu ëllëgee ah dina doy waar de, ndax sa ngay tàmbalee sa takkum soxna ma, sa ngay tàmbalee bu ñuy tudd doom, te yàlla na yeex boo génnee àdduna itam moom lañ lay yaakaare.
Suñ kilifa yi nga xam ne sax ñoo ñu réew day feeñ barkeb alxuraan dafay ne, ndax saa bu ñu génnee dem ci ay jongante alxuraan da ngay gis résultat yu baax la réew mi di def daal.
Mu ngi noonu.
Non, surtout ki nga waxoon indi woon bi passé ne dafa def concours bi poésie sur donc l'islam. Je pense que kooku kii bi génn na wala?
Demoon na ba final, bokkoon na, waaye amuñ date bi ba tey, amaguñ
D'accord,
Mouhamad Lamine Diop.
résultat yi.
ok, voilà, c'est ça. De toute façon tamit lu ñu war a mën a jàpp aussi mooy ñu ci gën a bari ci ñi def, c'est-à-dire que ay talibé wala ñii di yalwaan ci mbedd bi. C'est vrai, am na ay talibé, am na ay gone, mais aussi oustaz.
C'est à préciser que ne que ñu gën a bëri tamit dañuy jógee ci, c'est-à-dire que sous région bi. Ñu ci gën a bëri aussi ci ñi yalwaan nekk ñu ay doomu Sénégal, dañuy jógee ca biti réew, ñëw wàlliyaan si fii di saraxu, parce que dañoo jàpp ne Sénégalais yi ñoom ñooy ci Afrique, c'est-à-dire que Afrique de l'Ouest di Afrique sowu jant, bokk nañu ci peuple yi nga xamante ñun ñooy gën a saraxe. Donc moom moo tax ñoom, en fait, mën naa jàpp ne peut-être fonds de commerce lañ ko rek daal di defee. C'est vrai que yalwaan nag yi ni mel dañ ko war a dakkal suñu réew, mais tamit nañu jàpp ne ñeneen ñooy wàlliyaan si aussi di ñëw di ko fi rek daal di def, ndaxte xam nañu suñu xol ci wàllum rek saraxe. Di la gërëm bu baax nag ci kon li nga rek daal di indi, di wax ne que moom Serigne Mboup nag exemple la, mais aussi nekk na ko nga xamante ni suñu royukaay la ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu kon ci wàllum koom-koom. Dañuy desandi ci.